Guédiawaye ak Pikine, xaw ma Rufisque lañ wax ni affaire bi mi ngi fa, mi ngi law. Donc attention, tey jii secteur santé ñu ni ah dañuy toog 5 fan yoo xam service minimum la ñuy def. Et pourtant woote nañu ba waxtaan ba bind li nga xamante ni moom mooy pacte de stabilité, mais loolu teewul tey jii ñoom ñi ngi li. Donc yan solution ngeen war a mën a indi, wala boog est-ce que loolu dina war a mën a ànd ak ñoom la ñu waxoon ak yéen li ngeen fi fekk?
Exactement. Pourtant, quand vous avez posé la question, je vous ai répondu, parce que da nga taxul ci sama réponse. Dama ne la problème bi du ñoom, problème bi Sénégal moom moo ñëw noonu. Dama la ñun bu ñu jëlee réew mi, dañuy tàggat nit ñi ci lépp lu amal njariñ réew mi. Xam nga, problème mu santé bu sooxee, c'est parce que ñiy faj ñoo matul. Problème mu napp bu sooxee, parce que amuñu technicien de fait à un contexte bien donné ci cadre napp. Li ci war demul ndax machine yi new fa. Moo tax ma ne la lépp mu ngi tàmbalee ci éducation. Soo déggee man la ñun bu ñu jëlee réew mi, képp ku judd ci réew mi dinañ la jël jàngal la lu amal njariñ réew mi. Mooy dootoo am problème mu ophtalmologue ci biir réew mi, ndax y aura d'ophtalmologie plein. Dootoo am problème mu dentiste, détraquage, parce que dinañ am ay dentistes yu bari. Dootoo am problème mu chirurgien, dootoo am problème mu ñuy def dialyse, parce que dinañ tàggat nit ñi ñu man ko ba pare, dinañu outil opportunité wu matériel bi nga xam ni moom moo koy accompagner pour mu man mën a law laal ci réew mi. Yow li ngay wax ni problème mu immédiat nga may wax, man problème mu futur laa lay wax. Am réew li koy defar mooy nit ñu am vision, ñu ne kat ñun lii lëj na ni ñuy dundee di kolo kolo, dinañ ko dundee di kolo kolo fii ak 20 ans. Mais fii ak 20 ans, désormais, dorénavant, xeetu dund bi dootul am. Loolu nag moo amul. Ñun loolu la ñuy indi, moom laa lay expliquer. Xaw ma na comprendre nga li may expliquer. Voilà, loolu moom mooy question bi. Réew mi, même sénégalais yi bu ñu àndandoo woon dootuñu déglu kenn. Mais c'est pas des extraterrestres ni des martiens ñooy ñëw di ko defar. Du doon xar, du gaynde, du bukki, du fas, du nag. Nit rek mooy mën a ñëwaat. Te ala kulli al élection day continuer di am. Ala kulli al nit ñi dañuy continuer rek di wax. Ci biir xel yi ak xol yi nag ak yéene yi ak capacité yi ak vision yi ci la wax ji di wute. Tey soo yoroon 245 000 milliards de dollars di politique, foo dem ñu jox la micro nga ñëw noppi, génn xaalis bi jàll ci sa kanam, mais kenn du la votel, wala bu ñu lay votel sa xaalis sa tax. Man ngaa yor bañ a yor ñaari salaamaaleykum, mel ne man di wax lu leer ci bopp askan bi, nit ñi ñooy dajaloo ñëw fexe yow ba jël réew mi dénk la. Donc lépp ci wax ji la nekk. Ala kulli al dañuy wax, parce que wax ji mooy changer mbir mi. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliquer. Voilà, c'est important.
Tey jii yan solution peut-être ngeen prôné, pas pour déjjati, parce que déjjati moom c'est trop tard. Yàlla dogal na ni ñoom ñoo nekk ñoo xamante ne dañuy yor nguur.
Waaw, fii ak 4 at yi di ñëw.
Waaw, mais pour éclairer lanterne sénégalais yi ci ne am na ay sénégalais yoo xamante ne mën nañ développer réew mi, ñu bokkut ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ci yan voies et moyens ngeen mën a jaar? Pas yow kese, mais peut-être l'opposition dans sa généralité.
Non, man je connais pas le programme de l'opposition, parce que gisuma ne am nañu offre bu bees. Suñ ko amoon teg ko. Moom laa la wax sànq ni la ñun nous sommes leaders de l'opposition. Ñun li ñu war a def bu ñu ñëwee pour réew mi changer mooy réew yu bari nu ñu def. Xam nga bërki démb maa ngi koy wax ci benn télé, Président Ousmane Sonko. Xam nga mu ngi dem Chine. Chine 1984 bi passé gënul woon a développer Sénégal sur le plan nucléaire, oui, parce que yàgg nañu am ay ingénieurs ak i scientifique, mais développement vie humaine, dundu, lekk, naan, solu, dëkkuwaay, li ñu tane woon bariwul. 1984, xam nga boobu maa ngi dox samay soxla, maanaam sax peut-être juddu nga wala boobu boo juddu li ci topp tuuti juddu nga. 84 dafa am benn chef de l'État bu ñëw bu jël réew mi, am premier ministre bu amoon doole bu meloon ni Ousmane Sonko, ku ñuy wax Zhao Ziyang. Bi mu ñëwee ñu jël réew mi comme nii rek, mu ñëw fekk Chine li ëpp ci population bi pauvre, am benn portion bu ndaw bu yoree milliards yi, benn groupe bu milliardaire. Mu ni leen duñu leen jàpp di leen tëj ci kaso bi, dañ leen di organiser, ngeen ñëw ngeen jël xaalis bi ngeen investir ko. Yow Tahirou Sarr, fan nga bëgg a investir? Tahirou ne ko man ci infrastructure laa bëgg a def. Mu ne ko léegi demal nga jël dëkk bu mel ni Ndula, nga fexe ba mel ni France. Yow Bougane Gueye Dany, ci lan nga bëgg a investir? Bougane ni man dama bëgg a investir ci média. Ñu ne ko waa léegi jox nañu autorisation, demal ubbi ay télé yu mat sëkk nag, te uti journaliste yu baax, di fexe ba championnat européen yi am ci monde bi ci football ak guerre yi am ci monde bi ak information yi, nga fexe uti ay journalistes, jox leen ay moyens ñu dem fa. Ñu ne yow Cheikh Thiam, lan nga bëgg a def? Mu ne man damaa bëgg a investir ci wàllu infrastructure. Ñu ne ko demal jël dëkk bu mel ni Gossas, fexeel ba mel ni Las Vegas. Non seulement ñu ngi moderniser sur le plan infrastructure, ñu ngi créer emploi par rapport ak BTP bi. Ñu ni yow Ablaye Ndiaye, yow lan nga bëgg a def? Mu ne man damaa bëgg a investir ci wàllu xam-xam. Ñu ne ko d'accord, ubbi leen ay école privée yu mat sëkk, Uti ay scientifique, même bu dee Angleterre ngeen koy ute wala Amérique, Chine laa la wax de. Ngeen indi xale yi mujj a judd, ñu programmer leen pour d'ici 2024 ñu mën a compétir dans les concerts des nations. Changement noonu lay demee, mais changement du ñëw rek du jour au lendemain. Mais il faut nga teg programme bi, expliquer ko mu leer ci bopp askan bi. Tey Sonko fa lay dem pour uti ndimbal, xëy na bu demee mën naa jël ci modèle Zhao Ziyang boobu noonu. Su ñëwee peut-être dina mën a commencer foofu d'abord, mu génne suñu milliardaires yi, ñu investir xaalis bi ci réew mi di ci def. C'est comme ça, dafa leer. Xaw ma la comprendre li may expliquer.
J'ai bien compris.
Voilà, am réew lépp loo gis ñun ñu soxla ko, ñun Sénégal am nañu ko def.
Mais ñoom fi ñuy jaar nii, est-ce que ça peut se faire? Mooy jaar ci fisc bi, sénégalais bu ci nekk nga génnee sa tuut nga fay fisc. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon ci jamonoy président Macky Sall, ñu yombalal leen ko woon. Comme nous la presse, on nous dit président Macky Sall daf ñoo mayoon presse bi ñu décrété ko, mais ñoom bi ñu ñëwee dañu dindi décret boobu, teg ko fële ne dañuy fay lépp lu nga xamante ne mooy juuti yi. Est-ce que ci noonu la ñu war a mën a sukkalee? Parce que aujourd'hui naruñu ci wax sax, waaye tey Woodside lu tax tey mu porter plainte Sénégal sur le plan international mooy ay fisc yu ñu ko tegal yoo xam ne attanu ko. Est-ce que noonu mën na développer?
Non, loolu mënul développer. Moo tax waruñu taxaw ci noonu mën na ko développer. Yow xam nga ni mënu ko, xam naa ni mënu ko. Dama la dañoo war a waxtaanee nan lañu waroon a def. Gis nga réew, suñu réew li muy produire ci fiscam ak ay impôts ak yu ne mel, maanaam li ñuy couvrir ci alal ci biir réew mi, population Guinée équatoriale la war a mën a dundal 2 millions et quelques personnes.
Mënuñu yor.
Déedéet, ñun dañoo nekk population boo xam ne 20 millions lañu, 500,000 nit ñoom ñooy liggéey, ñu leen di dagg impôt, 500,000 nit. Kooku réew mu mel ni Guinée équatoriale wala Gambie moom nga am capacité wu doxal. Moom laa la wax, mënoo am 20 millions, am 500,000 nit yoo xam ne ñooy liggéey, ñu leen di dagg di ko delloowaat ci askan bi. Ñi ci des dund gu déggan la ñuy dund, saaxaan mooy secteur informel, àggagut ci économie solidaire ni formalisé guñu ko. Moo tax ma ni loolu changement boobu il faut ñu programmer ko ni ñun dañuy programmer une vie de société meilleure d'ici 20 ans. Moom laa lay jox exemple bi ma la jox sànq ni la am na. Loolu noonu la ñu war a mën a def. Suñu deful noonu rek duñ ci mën a génn. Mais ni ñuy dundee nii, dañuy kolo kolo rek di tourner autour du pot, autour du pot, parce que même débat bi ngay dégg, même wax yi, parce que même xam-xam bi la ñu am ñoom ñëpp. Gars yi dañu amul capacité wu xam lu jamono di togg.
Mais quand même posé na un bon acte, parce que nag leb gi mën na ñàkk wala.
Ban leb?
Leb gi nga xam ne ñu ngi koy def au niveau de FMI entre autres, bërki Demba Ndiaye ñu mu tuddati fii 2 milliards yi ñu jëlee dans la sous-région africaine.
Dans la sous-région africaine fan? Soxna si, bàyyi li ngay def waaye bul yàq suñu émission, soxna si.
Ñu ni bor yooyu noonu mën na ñàkk, parce que moom premier ministre wax na ni waa FMI boobu ba tey débloqué wuñ dara, mais ñu ngi dund.
Soxna si, ñu ngi dund dund gu déggal te économiquement parlant, situation bi Sénégal nekk, suñu doxaatee 3 mois, 4, 5 mois, mara d'Italie, ñaanuma ko Yàlla, musiba mën na am ci réew Très bien.
mi. Fa àgg.
Kon nag dund gu déggan la ñuy nekk di dund. Li tax mu daw dem Chine, wóor na ma ni uti koom-koom la. Man jàpp naa ni mënoo nekk xar ni da ngay changer borom xar, nekk war a nekk sa xarum bopp, bëgg a nekk xaru keneen. Borom bët bu yaatu bi ak borom bët bu sew bi benn la, koo ci mën di dem dañ lay yilif. Pourquoi ñu yilifu ca yilifukaay bi nga xam ne mooy yilif àdduna bi, mooy la Banque mondiale ak FMI? Dëkk yooyu kenn moomu ko. Organisation des Nations Unies ñoo boole lépp après la guerre mondiale, créé li ñuy wooyee secrétaire général des Nations Unies, muy kuy xelal àdduna bi ci wàllu jàmm. Ñu dugal ci yeneen portion yi: wàllu économie, wàllu santé, wàllu sport, wàllu koom-koom. Ca la Banque mondiale ak FMI nekk. Ñu ne dañuy dajale alali àdduna bi fii. Réew yi nga xam ne li ëpp ci seen askan mënuñoo nal seen xel di ci toq loo xam ne mën naa rogalaat ba leen di jariñ, dinañ leen di jàppale le temps que ñuy changer seen mode paradigme société. Moo waral Banque mondiale parfois ñu fay dem mu ñuy lebal. Mais loolu, pour nga mën a am boobu taxawaay, da ngay am ndey ju la boot, dagg mbootu mu jot boot la. Te loolu France la. Bu weesoo Banque mondiale, Chine joxeetul xaalis, arabe yi joxeetuñu xaalis, asiatique yi joxeetuñu xaalis, américains yi joxeetuñu xaalis. Union européenne ñoom ñooy joxe. Union européenne rek ñoom ñooy joxe. Malheureusement ñii ñoom la ñu amal ay problème. Mbir mi du mbirum ay manal sa bopp. Ñun li ñuy produire mënuñoo dundal. Da ngay dégg parfois ñaa naan le PIB du Sénégal yokku na 3 %, 4 %. PIB bu yokk muy feeñ mu ngi am ci dëkk yi nga xam ne day mel ni Japon wala Australie, dëkk yi nga xam dañuy limiter seen démographie. Saa yu PIB bi yokkee, dëkk bu mel ni Hollande yokk na parce que njur mi demeewul noonu. Fii saa yu PIB bi yokkee 3 %, ñun am nañu augmentation de 5 % de nouveau-nés.
Xaw ma ndax comprendre nga li may expliquer. Moo tax PIB bi du fa mas a nekk, ay wax ju yàqu la rek. Fi may daaneel nag mooy PIB wu Sénégal, ñu ngi ko daan xamee ci mbalit. Wax naa ko barki démb, gars yi def ko ay reetaan. Mbalit bu njëkk, mbalit Sénégal, boo demee ci dëkk yu mel ni ay Kaolack, Touba, ba nga génn ci mbalit mi, da ngay gis mbalit mi day am ay xollitu nen suba gi, ndax nit ñi dañ daan omelette di ndekki. Bu añ jotee ñu jënd ay jën yu dëll. Boo demee ci mbalit bi, da nga fay fekk ay caaxoñ, ay bopp jën yu am caaxoñ, ay kànja guñ sànni, ay tamaate juñ sànni, ay xollitu ñambi. Ngay gis muus yi daan ñëw di lekk boppu jën yi, muus yi amoon yaram lool. Nga gis garab yi, gunóor yi di naaw di wàcc ci salte bi, si ndax yi bët bëtoor yi di wàcc ci garab yi, di ñëw di jéem a jàpp gunóor yi. C'est-à-dire PIB bu daan baax Sénégal, da nga koy gis ci mbalit. Rabi àll yi sax dañ ci daan gis seen bopp. Léegi nag ci biir Sénégal, waxuma la mbalit mi ak mala yi ni ñu yooyee, mais ci biir société bi, kër yi sax lekkatuñu ñaari lekk par jour. Restaurant yi, boîte de nuit yi, bar yi, ñi daan def ay butéelu vin yu cher, ay 30, 40 par week-end, léegi mënatuñoo def ñaari casier yu sucrerie normal. Restaurant yu mag yi daan def 80 plats par jour, mënatuñoo def 25 plats. Yow xam nga bu baax li ngay dundee, xam nga li may dundee, da ngay kër kër yi.